Ca bàyyi moom ca doom li gis mu daan jëfoo, jox nañ ko Sëñ Basiiru Ndaw te doy na waa Daaro.
Ngir ngeen mën di jot mboolem xew-xew yi nga xam ne day xew fii ci Daaru Salaam El Hadji Omar Ndao, ngeen mën di ko am direct ci YouTube bi, da ngeen di abonné ci seen chaîne bi di TVKBN, te bu leen fàttee bës cloche bi te di aimé vidéo yi te di ko partagé.
Tey ñu ngi am mbégte ak kontaan te jàkkaarloog yow, ñëw fii ci hadara bu màgg bi muy Daaru Salaam, ñoo xëtu Maulana Cheikh Sidi Alhaji Omar Ndaw. Tey nan nga dundee bis bi nga xam ne seen bis la, ngeen tànn ko, xalifa bi utal leen ci tur, tey ñu ñëw ba toll fii 2012 ak ba bañ yegg si 2021?
Waaw, xanaa sant Yàlla rek, di ko gërëm bu baax a baax a baax ci may gim ñu may ñu dund ànd ak fekkee ak kàttan ak tal ba yegg si ci bis bi. Ñu ngi ciy sant Yàlla bu baax a baax a baax, di ci sant tamit mboolem mbokki jullit yi, waaye rawatina mbokki taalibe yi nga xam ne yépp ñu ngi aju ci Mawlaaya Cheikh Sidi Hadji Omar. Waaw, di sant Yàlla bu baax ci foofu, ndax taalibe tànn ñëw tàggu sëriñam, mu nangul ko, may ko ci ndigal, loolu yaakaar naa sant Yàlla mënu koo weesu. Loolu sant nañ ci Yàlla bu baax, waaye di gërëm tamit sëñ bi ci nangu gim ñu ko nangul, di ñaan Yàlla mu yàggal ko fi lool ci kanam jullit yi ak ci kanam taalibe Mawlaay Cheikh Sidi Hadji Omar Ndaw yépp. Waaw, xam naa bu ñu delloo ci li nga xam ne mooy première bi, dafa mel ni mbokk mi jàll wax na ko, muy sëñ Birane Dia. Ndax tàmbali moom ku ne xam ne ne du yomb, moo tax it ba tàmbali bi xawoon na jafe tuuti tuuti rek, waaye nag jafe gi sax jéggiwut dayo noonu, ndax lu tax mooy jullit yëpp dañoo bokk bëgg-bëgg, waaye rawatina kuréel ak Mawlaay Cheikh Sidi Hadji Omar Ndaw gi dañoo bokk bëgg-bëgg ba nga xam ne lu ci kenn yëkkati rek ñëpp dañ cee ànd ak mbégte ak kontaante. Su ko defee tàmbali bi, comme ni ko mbokk mi waxee woon la, ci am na xalaat, ndax mbir moo gis muy sosu foofu mu am fu ko Yàlla jaarale. Jaarale na ko ci xalaatu ku ñuy wax Birane Dia, mu yegg ci sëñ Cheikh Ahmed Tidiane Ndiaye, mu soxna Khadijatul Kubra mu Cheikh Sidi Hadji Omar Ndaw, nga xam ne moom la ñuy woowee taalibe bu mag bi, nekk borom taarixu Mawlaay Cheikh Sidi Hadji Omar Ndaw. Bi mu yeggee ci moom, Yàlla dogal xalaat bi daal di yegg si ci man tamit, ñun ñëpp ñu bokk ci ànd. Biñ ci àndee, xalaat bi li ko yegg si la ci ñun, continuer ko di ko yóbbu ci ñeneen, ba ñooñu ñëpp daal di ànd ak ñun, ñu nangu bis bi, ñëw seet si sëriñ bi. Su ko defee bis bi nga xam ne lay njëkk ñëw, comme ni ko mbokk mi waxoon la, 2012 la woon, atum 2012 la nekkoon. Ni mu ko waxee tamit, ñeenti nit ñoo bàyyeekoo Dakar: sëñ Birane Dia, Insa Ndiaye Kër Ma Ndiaye ak Abdou Karim Ndiaye Kër Ma Ndiaye ak Ibrahima Dem dëkk Kër Mamadou Haram, ak ñaari xale yi Birane. Ñu daal di jaar Kaolack, jaar ko ànd ak suñu Baye Mamou Touré, comme ni mu ko waxoon, Baye Mamou Ngatan, jaar Mbadiène dëkku sëñ Mon Ndaw. Bi ñëwee fekk fa góor googu, Yàlla dogal tombeek ñu am xew, mu ne de façon naa yéene ànd ak yéen, waaye xew li moom a gàll, dama leen di jox sama siyaar, bu ngeen demee ngeen jotalal ma sëriñ bi ne ànd naa ci bis bi te kontaan naa ci, te su beneen yoonee bu soobee Yàlla bu ma fekkee ci tal dinaa ci ànd ak yéen. Noonu daal la sosoo ñu ñëw. Bi ñu ñëwee, comme ni ko mbokk mi waxee, sëñ bi moo def la aju ci añ baak yooyu. Ginnaaw bu ñu fa jógee bay ñibbi, ñu xalaat ne comme ñun ñoo bëgg a wooteel suñu bopp bis, sëriñ bi warul jël yëfam di ci def, war nañoo seet benn pexe boo xam ne moom la ñuy def ngir mën di defal suñu bopp dépense, ndax ku woo nit ñi war leen a dajale, foo nga jox leen ñu lekk ñu naan. Ci lañ xalaat ne ñun ñi nga xam ne xëy na ñu ngi bëgg a taxawal loolu, kenn rek ci ñun mënta joxe dépense, ñaar rek ci ñun mënta joxe dépense, kon li fi nekk mooy faw ñu tàllal loxo ñeneen ñi, ñi nga xam ne ñoom ñoo bokk pas-pas ak yéene. Ci la noonu demee, ñu tàllal mbokk yi loxo, ku mel ni Bas Jaw ca la bokkoon, Insa Ndiaye Kër Ma Ndiaye ca la bokkoon, Pape Dem Kër Mamadou Haram ca la bokkoon. Wax dëgg fa Yàlla, ñu taxaw taxawaay bu rafet ci wàllu dépense bi ci deuxième année ba. Waaw, loolu wax dëgg Yàlla mbégte kontaante bu rëy rëy am na ci, waaye xanaa rek di delluwaat yëf yi rek ca Mawlaay Cheikh Sidi Hadji Omar Ndaw, ndax dañuy dégg mag ñi di wax ne dafa waxoon ne mbiram mi amul tànki ginnaaw, tànki kanam la am, ba tax na loolu moo ci feeñ. Ndax comme ni nga ko waxee, bi nga xamee ne yëf yi génn na, xalaat bi génn na, di dem di tasaaroo, mbokki jullit yi, mbokki taalib yi dëkk ci ay gox yi fasantikoo, ñoom ñëpp sawar ci, rawatina gox bee di ñiilin, rawatina waa Jama Gaajo, ndax it faw ñu tudd leen, ndax lu tax mooy taxawaay bu ama am solo ñoom it dañ ko ci def ci départ bi ba jamono jiñ toll nii. Ñu gis ne magi ñiilin ñu ci bëri booloo nañu ñëw. Bi ñu ñëwee sax, lii di kuréel bi jiite siyaar bi jëloon nañ kàddu gi yëpp jébbal leen ko ngir fas yéene jiital leen, waaye ci seen mbaax ak seen lewet ci lañ ne xomatu nañ topp ci kaw seen kaw, Am na sax kàddu olof buñ fa waxoon ne ndaw de, maanaam rëbb de duñ ko xeeb ci rab yi nga xam ne moom la jëm. Ba tax na loolu moo tax ñun mag ñi ñu ñëw xamatu topp ci seen kaw. Waaye nag teewul tamit ndaw ñi nga xam ne Yàlla dogal na ñu nekkoon ci kanam it, jël nañ ñoom baat bi ak kàddu gi yëpp delluwaat ko mag ñi, fas yéene womatu topp ci seen kaw, ndax gis nañ ne mag lañ ñoo xam ne, ginnaaw Yàlla bu ñu demee bay xam kër gi, ndaw ñi di ci am xemanteef ak di yaakaar, ñoom ñoo ko gën a jëmbat. Waaw, su ko defee tamit bëgg nañu delluwaat tuuti ginnaaw, muy ci li nga xam ne kuréel bi waral siyaare bi, maanaam kuréel lañ koy mën a wax, ndax kuréel moom kuréel ak Mawlaay Cheikh Sidi El Hadji Omar Ndaw. Waaye nag kii di xalifa bi nga xam ne moo waral bis bi nga xam ne moom la taalib yi xalaat nañ ko siyaare ci bis bi, am na tur wu mu tànn tuddee ko, maanaam ñi nga xam ne du kuréel, waaye ñi nga xam ne ñu ngi ñëw di wuyu si ci siyaar bi, ñëpp rek ci biir tur woowu lañ bokk. Tur woowu nag mu ngi ko jëlee ci biir Alquran. Su fekkee ne juumuma, xam naa di bañ a def njuumte rek ndax ay kaanga mu wër. Mu nga jëlee aaya yi ca suratul Baqara, muy urwatul wusqa lan fisaama laha wallahu samiul alim. Tur woowu nag man mii di wax ak yow maa ngi yor mbind mi nga xam ne ci loxob sëriñ bi la jógee, mu def bi ismi xalifatu Seydi Mouhamadul Basir, dairatul urwatul wusqa al mutamasikina bil haaji Mouhamadul Basir. Loolu noonu la tuddee tur urwatul wusqa nag. Xam naa ci niñ ko mën a waxee, al urwatu mooy buum, wusqa buum goo xam ne bu dëgër la, buum goo xam ne lan fisaama laha, du firiñtiku, du reewañtiku. Loolu mooy baatu. Loolu mooy baat bi nga xam ne moom la tuddee daayira bi, maanaam tur wi moom la tuddee kuréel bi. Kuréel bi nga xam ne ñoo womatu. Du kuréel bi dafa tënk rek ñi sëñ bi may wirde, waaye dafa tënk mbooleem kuy wuyoo Mawlaay Cheikh Sidi El Hadji Omar Ndaw, mbooleem kuy wax ashhadu an laa ilaaha illallah, boo nangoo ñëw wuyu ci bis bii rek, ci kuréel boobu nga bokk. Kuréel boobu nag moom la sëñ bi tuddee urwatul wusqa lan fisaama laha. Comme niñ ko waxee, urwatul wusqa, al urwatu mooy buum, al wusqa bu dëgër, buum goo xam ne dëgër na dëgëraay boo xam ne lan fisaama laha, du firiñtiku, du reewañtiku, masha Allah.
Aywa.
Waaw, su ko defee xam naa di sant mbokk yi rek, di leen gërëm bu baax, di leen sant bu baax, di leen gërëm bu baax, ndax it wax dëgg fa Yàlla li mu tegtalee mooy ne nit ñi ñëpp ñoo bokk bëgg-bëgg muy lu baax. Ndax boo gisee ni yëf yi demee, da ngay xam ne bëgg-bëgg bi benn la. Bëgg-bëgg bi mooy lan? Mooy Yàlla, Rasulullaay, Cheikh Ahmed Tidiane ak Mawlaay Cheikh Sidi El Hadji Omar Ndaw ak njabootam gi yëpp. Dafa tombeek nag ne maanaam bis soo ko bëgg a taxawal, faw mu am nu mu sosoo, faw mu am nu mu tudd, faw it mu am fu ñu ko adressé. Loolu la. Waaye lu baax moom bu demee ba yaatu, noonu rek lay demee. Képp ku bëgg lu baax rek dañ cey bëgg a bokk. Yaakaar naa ne loolu moo tax tey mbooloo mi yëpp womatu ñëw ngir fekkee si bis bi. Su ko defee nag loolu mbégte la ak kontante ci yaakaar naa bépp jullit, bépp taalib boo xam ne ñëw nga fekkee si bis bi, mbégte lay nekk ci yow. Waaw, xam naa su ko defee sëñ Sakho, faw ñu delluwaat tuuti ci ginnaaw, ndax sama xel dafa xaw fattu ci loolu. Mooy at mi ñu njëkkee ñëw, sëriñ bi moo jël dépense boppam, comme ni ñu ko waxoon ginnaaw, jox toggal ko taalibe yi ñi fi daje woon. Ginnaaw gi taalibe yi xalaat ne war nañoo def pexe boo xam ne ñun ñooy defal suñu bopp loolu. Bi ko defee ci biir waxtaan wi, muy bis bu njëkk ba, yaakaar naa ne Baye Madické Dramé bu dëkk Sénala Kër Jëwel moo fa jëloon kàddu ak sëñ Cheikh Ahmed Tidiane Ndiaye ak Babacar Sadiq Dieng rahimahullah, yal na Yàlla beesal njéggal ak yërmande ci kawam. Bi ko defee Baye Madické ne ko sëriñ bi, mu ne ko lii de ay nit a ko xalaat wax ñu ko, ñu ànd ceeg ñoom, taxaw ci ba lii am. Ñu ngi sàkku nga ñaanal ñu ñu dem ba buñ xaji ci kër di ko defee ci dingare ba. Bi ko defee bi kàddu gi yegsee ci sëriñ bi, sëriñ bi sant taalibe yi, gërëm leen, waaye mu xamal leen ne leen nag, yéen ñi xalaat lii nag, yéen rekk nag moomu leen ma. Am na ñoo xam ne wax ngeen ne ñu jógee Dakar la nekk Dakar te jàpp ci kër gi ëpp nañ nii. Am na ñoo xam ne ñu ngi ci biir réew mi jàpp ci kër gi, am ci ñoo xam ne sax Yàlla dogal na ci man mii di Cheikh Mouhamadoul Basir lañ jàpp, nekk ay mag lool, te bi ñuy jàpp ci man boobu Mawlaay Cheikh Sidi El Hadji Omar Ndaw muy fi woon, waaye ci man lañ jàppoon. Ba dañ fa bàyyi Mawlaay Cheikh Sidi El Hadji Omar Ndaw ñëw jàpp ci man. Seen yoon wi nag su ko defetee buy amati, na ngeen ko yëgle mu yaatu, ndax it nit ku nekk la nga bokk te muy lu baax nga yëg ko dafay neex ci xol. Lii moo sabab yëgle bi. Waaw, loolu dañ ko fàtte woon ci kàddu yu njëkk yi. Lii moo sabab yëgle bi.
Di woo ci bis bi képp koo xam ne.
Képp koo xam ne yaa ngi wax ashadu an laa ilaaha illallah, waaye rawatina ngay safoo kër Mawlaay Seex Sidi Hadji Omar Ndaw.
Kon daal woote bi moom bàyyiwul kenn.
Bàyyiwul kenn.
Bu ziar jotatee fu waaye mën a nekk rek.
Waaw.
Bisu Tamxarit boo ko déggee rek, déggal ne yëg ñëw na rek.
Mooy sa woote.
Mooy sa woote, xam ne bis bi yegsi na.
Waaw, mooy li ñuy sofaan mooy xanaa ci ngërëm bi, di gërëm groupe bi nga xam ne mooy groupe soppee Xalifa Mamadou Basir ci seen taxawaay ci bis bii nga xam ne mooy siyaara Tamxarit, ci niñ ko gën a xamee. Ñu ngi leen ciy gërëm bu baax, di ci gërëm bépp membre bu ne ci groupe bi ak bu ne ci biir groupe bi, ak képp koo xam ne yaa ngi ànd ak waa groupe bi ci liggéey bi, ndax yaakaar naa ne taxawaay bi ñu am ci bis bi jéggi na dayoo, ndax daaw yaakaar naa lu ñu defoon daaw def nañ ren daanaka ñaaram, muy waa groupe bi. Ñu leen ciy sant bu baax, xam naa du jar lim, waaye képp koo xam ne yaa ngi ci groupe bi rek ci nga bokk. Di gërëm tamit président, vice président groupe Ahlu Mahabba ak daayira Ahlu Mahabba, muy Basiru Njaay Sopp Faaro, ndax taxawaayam rafet na lool ci kër gi. Ndaw la, ndaw loo xam ne wax dëgg fa Yàlla, macha Allah, muy góorgóorlu. Ñu ngi sàkku ci mboolem taalibe yi ñu ñaanal ko Yàlla gën koo dëgëral ak ndaw yi nga xam ne ñoom la àndal ci liggéey boobu yëpp. Ci sëñ ay Dramé moom it, macha Allah, moom it mu nekk ku am taxawaay, taxawaay bu am solo ci bis bi nga xam ne mooy siyaar Tamxarit. Taalibe bu mag bi nag di sëñ Cheikh Ahmed Tidiane Ndiaye, boobu moom mention spéciale lañ koy wax, ndax taxawaayam moom it rafet na lool. Dem Alaaji Ndiaye ak Cheikh Tidiane Ndiaye Nioro, ñoom ñëpp ñu ngi leen di sant di leen gërëm, ndax seen taxawaay rafet na. Gis nañ ni ñoom it wax dëgg fa Yàlla daal ñu ngi jàppale bis bi. Ku mel ni tamit Ayib Dramé, waxoon naa ko. Waaw, moom it ñu ngi koy gërëm bu baax a baax a baax a baax ci taxawaayam. Xam naa boo limee daal da nga dul matal.
Su ko defee daal ñu ngi nuyu képp ku mujj a dugg ak Ka ca kaw.
Waaw. Waaw, mu ngoog.
Ñëpp, mag ndaw.
su ko defee tamit Yéen TV bi muy TSTV, muy yaakaar naa Caaxu Séeri TV, mu ngoog.
TV.
Macha Allah, ñu ngi leen di gërëm bu baax, di am mbégteeg seen kontaan ci seen taxawaay, ndax gis nañ ne daawit nii ngeen ko doxalee, ñëw couvrir bis bi. Ren it noonu ngeen ko fas yéene doxalee. Ñu ngi ñaan Yàlla mu yëkkati leen, yóbbu leen fépp foo xam ne foofu la seen yéene yegg. Di gërëm tamit mbooleem seen YouTube, site internet yeeg yëpp daal, ñu ngi leen di gërëm, point de communication TV Daaru Salaam, Farokh TV, Sopp Dara, Sopp Farokh, KBN, muy TV Khalifa Mamadou Basir, moom mention spéciale moom it, ndax ku ne gis na spécial ni mu doon defee waajaayu siyaar Tamxarit, di ko sant di ko gërëm ak invité yi mu doon invité yëpp, ñu ngi leen di sant di leen gërëm.
internet yu nekk ci TV Daaru Salaam, Farokh Di ñaan ñoom ñëpp Yàlla def leen ay télé télé.
Mu ngoog.
Ñu jógee ci site dem ci télé.
Mu ngoog, di ñaan ñoom ñëpp ñu dem ba nekk ay télé yoo xam ne da ngay contact di sape. Ñu ngi leen koy ñaanal bu baax, fépp fuy seen mébét dem daal, lépp luñ yéene ci kër gi ci seen taxawaay yóbbu fa kër gi yëpp daal, yenn Yàlla jàppandal leen ko ci moyens yi ci
Li gis mu daan jëfoo jox nañ ko sëñ Basiir Ndaw te doy na waa Daaro.
Ngir ngeen mën di jot mboolem xew-xew yi nga xam ne day xew fii ci Daaru Salaam El Hadji Omar Ndao, ngeen mën di ko am direct ci YouTube bi, da ngeen di abonné ci seen chaîne bi di TVKBN, te bu leen fàttee bës cloche bi te di aimé vidéo yi te di ko partagé.
Shariatu Muhammad.